Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nañ di àndaat ak yéen ci jataay bi nu tuddee sunna ak bida, ci boroom xam-xamu lislaam yi ak ci dégginu wahabiya yi. Tey mooy doon sunu juróom-ñetteeli jataay, te du fi yam, incha allahu dafay wéy. Ni ma ko waxe woon ci biir weesu, am na ñooñ doyal nañ ci sëkk, buñ sañoon ñu tëj jataay yi jeexal ko, ndax yi ñu ciy leeral arrangé wu leen pour mu leer, te dafa war a leer, ndax léeg-léeg tekkaaral gi dafay jur mel ne nekkoo ci dëgg, tekkaaral gi day jur mel ne ñoom ñi dëkkee wax ñoo nekk ci dëgg, ñoo nekk ci dëgg. Te léeg-léeg danga ko dul tal rek, waaw, danga ko dul tal, waaye tekkiwul ne sag noppi danga nekkul ci dëgg wala amoo loo tontoo ñoom ñi dëkk di wax. Daa fekk ne rek léeg-léeg fa ngay nekk di wérdu, ñoom ña nga fa toog di weddi. Dangay nekk ci géew di wérdu, ñoom ña nga ca géew di weddi. Xam nga ñaar ñooñu bokkul. Ki nga xam ne ay azkar moo ko yitteel, kii ay inkaar moo ko yitteel, ñaar ñooñu bokkul. Sidi Jamil, Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Djamil rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, bu Sëriñ Babacar Sy, moo daan wax ni ku dëkk di la màtt te nga am yi bëñ, baax na nag bis nga siiñ fan ba mu xam ne am ngay bëñ nga ngebaat. Waaw, da ciy baax. Dañoo toll nag ci siiñ fang, ba tax na yu baree baree bari mi ngi feeñ, ñu baree ngi woote di yëglu ci wane ne daal ñàkkoon gee def ëpp na, ndax am na ñu bari ñu ciy tàmbali di gindeekoo ci yu bari yu nu xamutoon. Ba tax na kon dañuy jaajëfal wahabiye yi, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bi ñu ma mayee occasion ba ma cëppeeluwaat ci géew bi ngir leeral yenn yi nga xam ne leeral ko dana dëgëral pas-pasu ki jàppoon tasawuf mu gën ko jàpp, waaye dana ñoddi ki ñu naxee woon ne tasawuf bokkul ci lislaam ba mu daw ñëwaat jàppaat tasawuf ba mu dëgër. Waaye ka nga xam ne nii xëy na tasawuf du ko mos a convaincre, dana am tolérance, yaatu dënn, ndax dana yëg ne moom loola mu jàpp, loola mu nekk, ndekete yoo la muy sikkalee waa tasawuf moo fees dell ca la mu nekk. Tey nag mbokk yi, danañu dikkaat ci boroom xam-xam yeeg bidaa incha allah. Waxtaanu mujj wi Abu Shama al-Maqdisi lañu doon indi waxam, Abu Shama al-Maqdisi. Tey incha allah dinañu indi waxu imaamu Nawawi bu soobee Yàlla. Ci jataayu njëkk yi dañ cee jëloonu si lëf rek tënkoon ko, waaye tey danañ ko gën a yaatal bi muy firi xadiisu wa charral umuuri muxdasaatuha. Bi muy firi xadis boobu noonu le, wa kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Bi muy firi xadis boobu moom Nawawi, yaatal gu mu ci yaatal, tey danañ ci dikk bu soobee Yàlla. Waaye tey danañu ñëw ci ñamali gi, xaw ko yaatal tuuti. Ñamali gi danañ ko yaatal. Am na mbokk moo woo ne ma daal waxtaan dafa mel ne man ñamali gi rekk ma ci daaxal. Waaw, ñamali gi tey danañu ko yaatal. Ñamali gi nag junjoon naa ko ci jataay yi weesu, mooy Zaadul Maad. Maa ngi leen doon tuddal téere boobu, di leen wax ne lu ci bari ci ay kayfiyaat yi nga xam ne ni tey sax mi ngi ci loxo waa tasawuf te wahabi yi di ko sikkal, mi ngi jógee ko ci sëriñu wahabi yi wala ñi naaneey ñooy seen sëriñ. Waaw, tey loolu laa bëgg a dikk. Wahabi yi ñi ñuy tuddee boroom xam-xamu sunna yi ak lasraar.
Nga xam ne ay sëriñu lasraar lañ ci benn côté, wala nga ne sëriñu tariyaax rek. Leeral ko dana firiwaat yeneeni bopp ci li ñu dikk, li ñu dëkkal ci seeni nopp wala gëmloo leen ko ne waa tasawuf dañuy jëfandikoo ay bidaa ci naan ay xam-xamu lasraar la, ay baatin dañ ko am, aaya bii danga koy bind defee ko nii ak lii ak lii. Yooyu ndeysaan wahabiya al muasira yi dañu ko xaraamal, wane ne bidaa la. Te loolu noonu le seen sëriñ si ñuy jël seenum njàngale lu ci baree bari ñoo ko jàngale. Danañ leen dikkal ci ñooñu Ibnu Taymiya tey insha allah ak taalibeem ba Ibnul Qayyim ni ñu jàngalee lasraar. Waaw, nga xam ne benn côté ay sëriñu tariyaax lañu woon li ñuy sikkalee sufiyanke. Xam nga sufiyanke Yàlla da leen a may lool nag ci wàllu googu, wàllu lasraar moom Yàlla daf cee may lool sufiyanke yi ñu am xam-xamu baatin. Léegi nag gannaaw wahabiya muasira yi ñoom loolu daf leen a réer, amuñu baatin, moo tax dañuy jël baatin sikkal ko, bonal ko, def ko bidaa. Waaye ña nga xam ne nii gëstu nañ seen téere ba xóot ci ñoom, du ñu wax ci kaw, ci suuf rek la ñuy jëf li ñuy jëf, jàpp seen jàmbur. Mooy bind di sangu, bind Alxuraan sangoo ko, loolu sëriñu wahabi yi ñoo ko jàngale. Te wahabi yi dañ ko xaraamal, dañ ko bonal. Alxuraan daal mën nga ñëw jàng ko, léemu ay aaya yu baax, ñen nat nangu nañ ko. Te yooyu yëpp après dañu am problème ak ñoom ci kulla bidaatin dalaala, ndax yenent bi jàngalewuloon yu bari yoo xam ne ni tey ba ci léeg-léeg nga gis ñu ubbi ay centre naan centre ruqya, centre bu ñuy moccee aw jigéen wala ki góor ñëw ñuy jàng sa nopp dara ba nga xëy ba nga tëb daanu caddi caddi ñu jàpp la, ñu ne boobu mooy pajum sunna gi. Ñu ne boobu mooy pajum sunna. Te la ñuy jàng ci sa nopp yëpp di tëflikat, yenent bi jàngale wu ko, saxaaba yi jàngale wu na ko. Waaye la ma la waxoon rek lay delluwaat di la ko waxaat, ab wahabi lu mu bëgg a baaxal dana ko baaxal, lu mu bëgg a bonal dana ko bonal. Waaw, su bëggee baaxal ay mocc yoo xam ne ni gis na ne xaalisam ciy génn, mu mën cee ubbi centre am di ci ut dépense, mocc yi dara nekku ci, boobu lay tuddee mocc sunna. Waaye léegi kële nga xam ne moom day jël Alxuraan bind ko jox nit mu naan wala mu sangoo, xaraamal na ko, bonal ko, sikkal ko. Te loolu muy xaraamal di ko bonal di ko sikkal, sëriñam yi ñoo ko jàngale. Ma ñëw nag ci Zaadul Maad. Mool bii ma ci yor nii ñaari xaaj la. Léeg-léeg am na yenn mool yoo xam ne ñeent xaaj la. Bii ma ci yor ñaari xaaj la. Maa ngi yor xaaju ñaareel bi nii, xaaju ñaareel bi. Damay ubbi rek cuqatil leen lenn rek, yu bari la. Ku bëgg gis Ibnul Qayyim ak ni mu nekkee woon sëriñu lasraar, demal nga ubbi téere bi, rawatina ci bunt bi muy waxee ci wàllu faj ak yu ci aju. Da nga gis ne sëriñu lasraar bu mag la woon, te sëriñam Ibnu Taymiya moo ko ko jàngal. Maa ngi tiim page de 41. Ibnul Qayyim mooy nettali ilaaj Ibnu Taymiya lil masruu'i. Ibnu Taymiya ni mu daan fajee kuy daanu rab, kuy daanu rab, kuy daanu ay gàngiri, naka la ko sëriñam bi Ibnu Taymiya daan fajee. Mu ne wa shahadtu cheikhana yursilu ila al masruu'i man yuxaatibu ruuxa allati fiihi, man yuxaatibu ruuxa allati fiihi wa yaqulu qaala laka cheikhu uxruji fa inna hada laa yaxillu laka fa yafiiqu almasruu. Sëriñam bi ponkal la woon de, Ibnu Taymiya. Mu ne man kenn nettaliw ma, maa fekkee dañ daan ñëw ci sëriñ bi ne ko diw rab daf ko daaneel. Sëriñ bi du dem de, Ibnu Taymiya, waaye day yónnee rek, day yónni kenn ci taalibe yi ne ko boo demee nga wax ak rab bi jàpp nit ki ne ko Ibnu Taymiya nee na nga bàyyi ko, nee na nga génn. Taalibe bi day ñëw rek ci ki daanu rab ni di caddi caddi, mu tiim ko nii ne ko Ibnu Taymiya nee na nga génn. Mu ne fi saa si waa ji àndaat ak sagoom, ki daanu rab. Mu ne loolu moom fekkee naa ko ay yooni yoon. Xutbu bi Ibnu Taymiya, al xutbul akbar. Waaw, dañ koy wooyee xutbu. Ibnu Abdul Haadi bokk na ci tagg yi mu ko tagg ci bayitam yu rëy yooyu nga xam ne danaa ci ñëw bis bu ñàkkul. Nga xam ne la ñuy taggee sëriñu tasawuf yi Di leen yëkkati, wahabiye yi di ko naqarlu naan dañuy yëkkati seen sëriñ si di leen kawel. Ibnu Abdul Hadi li mu wax Ibnu Taymiya, buñ ko waxoon Cheikh Tidiane, yaramam du sedd ci làmmiñu wahabi yi. Te bokk na ci tagg yi mu ko taggee, tuddee ko xutbu. Moo tax ma jëlaat baat boobu ne xutbu bi Ibnu Taymiya. Bu amaan ko rab jàpp, day ñëw rek woo kenn ci taalibe yi ne ko demal nga ko nga ne ko sëriñ bi nee na nga génn, lii daganul ci yow. Mu ne fa yafiqul masruu, ka nga xam ne moom la rab bi jàpp daal di xiqiliku fa saasa. Mu ne wa rubbama xaatabaha bi nafsihi, mu ne léeg-léeg moom sëriñ bi ci boppam mooy wax ak rab bi nga xam ne moo jàpp nit ki ci boppam. Mu ne wa rubbama kaanat ruuxu maaridatan fa yuxrijuha bi darbi fa yafiqu lmasruu wala yaxussu bil alami, wa qad shahadna naxnu wa gayruna minhu dalika miraaran. Mu ne léeg-léeg nag sëñ bi day ñëw, Ibnu Taymiya, am ku rab jàpp, ñu indil ko ko, mu ne ko génnal, rab bi bañ. Mu ne Ibnu Taymiya day jàpp waa ji di ko dóor ba rab bi génn. Waaw, pañ mi sunna la am. Sëñ bi ni mu doon fajee nii métti na kat. Ibnu Taymiya, ku rab jàpp nga jàpp yat, dana ñëw léegi ci kanam. Am na foo xam ne yat lay jël jàpp ki rab jàpp. Bu dee ci déggin bi gën a woyof, ku comprendre lu ki rab jàpp, maanaam ku dof, day ñëw, Ibnu Taymiya jàpp yat di ko ko ngàdd tépp, di dóor, di dóor, di dóor ba waa ji àndaat ak sa kaw. Mu ne léeg-léeg bu fekkee yónnee na ki rab bi jàpp ñëwul, mu yónni taalibe bi ne ko sëñ bi nee na nga génn, lii daganul. Mu ne rab bi génn, wala ñu indil ko ki rab bi jàpp, mu ne ko hee, génnal nga bàyyi kii nii, wax ak rab bi ci biiram. Nee na bu lànkee, mu ne léeg-léeg da koy jàpp di ko dóor ba kooku àndaat ak sa bopp. Mu ne loolu moom gis nañ ko lu baree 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 bari, man ak keneen ku dul man, loolu moom témoin nañ ko ne sëñ bi daan na ko def. Mu ne léeg-léeg wa kaana kathiran maa yaqra'u fi udnil masruu, léeg-léeg mu daan jàng ci nopp ki rab daaneel laaya ji ci suuratul muminuun di afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Mu ne léeg-léeg ci nopp ki rab jàpp lay jàng laaya ji moom Ibnu Taymiya. Laaya ji ban xadis la rot? Laaya ji ban xadis la rot? Ay lii nii bu fekkoon ne Ahmad Lo bi muy bind gis na ko ci Jawahirul Maani, docteur Lo bu ko gisoon ci tooram yi mu dog dana ci bokk bii. Waaw, ne seen sëriñ bi dem na sax ba da daan def mbirum, ndax yu mel noonu mi ngi koy sikkal ci taqdisul asxaas, wane ne waa tasawuf dañuy jëfandikoo ay xam-xam yu mel noonu. Te seex bi de ko rab jàppaan laaya ji lay jàng ci nopp laaya ji nii. Ndax mbokk yi wahabiya yi, law kaana xayran ma sabaquna ilayhi, xanaa bii moom bokk ci. Lii fan la ko yenent bi doon defee ak saxaaba yi ba Ibnu Taymiya ku rab jàpp laaya ji lay jàpp nekk di ko jàng ci nopp yi? Mu continué di nettali moom Ibnul Qayyim ne moom sama sëriñ Ibnu Taymiya moo ma nettali, wa xaddathani annahu qara'aha marratan fi udni almasruuci fa qaalat ruuxu naam wa madda biha sawtahu. Qaala fa axadtu lahu asan wa darabtuhu biha fi curuqi cunuqihi xatta kallat yadaaya min addarbi wa lam yashukki alxaadiruuna annahu yamuutu li dalika addarbi. Lii metti na di. Mu ne sëriñ bee ma nettali ne léeg-léeg damay jël laaya ji jàng ko ci nopp ki rab jàpp, mu ne rab bi nekk ci biiram tàmbali di wax ak man, tàmbali di wax ak man. Mu ne mujj gi bu fekkee dafa lànk génn, damay jàpp yat, yat laay jël, ma koy dóor ci doq gi, ci doq gi, ci sidditu doq gi laay jàpp di fa dóor yat bi. Mu ne dama koy dóor ba sama loxo yi toqi, xataa kallat yadaaya. Ibnu Taymiya mu ne dama koy dóor ba sama loxo yi toqi toqi. Mu ne walam yasukki l xaadiruna annahu yamuutu li dalika darb. Mu ne léeg-léeg sax ñi teew dañuy yaakaar ne waa ji dana dee ngir dóor yi ma koy dóor. Ah, lii moom xumb na di te métti. Lii moom tey am na wahabiya yu bare bari moom it tey bii lañ koy soog di dégg ci Ibnu Taymiya.
Ndax Ibnu Taymiya face cachée bi yi bokk ci yi ñu leen di jàngal di leen ko wan. Waaw, mi ngi ci Zaadul Maad de. Léeg-léeg bu may waxtaan wahabi yi dañuy daw di wëri téere yi di ubbi. Moo tax léeg-léeg du yomb ñu mën a tontu Maxtaar Sarr, ndax Maxtaar Sarr lu mu wax rek da lay wax téere bi. Léeg-léeg boo ko amee da ngay daw ubbi ko rek daal di noppi jàpp sa njàmbur. Ndax du ma la wax loo xam ne nii du ma la wax fi mu nekk. Du ma wax rek di wàcc. Am na loo xam ne ni tey lay soog di toq ci nopp ñenn ñi. Moo tax dinaay bëgg lool wahabi yi bëgg a xam fi ñuy teg seen tànk di ma déglu. Waaw, jamono yi Omar Sall yi bari na ci après bi xalqa yi jeexee ñu ma woo génn ca mbir ma. Ndax nee nañ li taxoon ñu nekk ci rek mooy dafa bari woon masale yu leerul seen bopp te leeral naa ko wasalaam. Waaw, yii tamit bu leeree ci bopp ñenn ñi danañ xool nu ñuy def, dañuy génnam dañuy toog yaru. Man daal waxuma kenn génn la bul gi, waaye yaru gi moom faaw dana war a am nag. Loolu rek mooy indi waxtaan bi. Dama départ fële ca Maroc bi mbir yi amee, ma def benn jàngat ne woote ngeen Grand Théâtre ni ñëpp yi wootee màggal ak gàmm, woote ngeen conférence. Yenent bi mosula woote ay conférence de presse yii. Dañ maa wax lu ma naqari, ma woote pour teggi tuuma. Yenent bi mosu koo def ak i saaba. Def ngeen ko léegi nag, respecté leen ñeneen ñi li ñu def, ñu génn nag. Looloo indi yi yëpp. Seen boroom xam-xam yaag ñi nga xam ne feruñu ujji, ku nekk waaw di wax dara te xamoo sax luy bidaa nangam nangam. Te moo nekk dama bëggoon a calmer situation yi rek de. Ma leen ah ñii nag ñi ngi woppal ci guuxum soow de. Est-ce que xam nañ Makhtar Sarr mi ñuy attaqué nii? Waaw. Leen acca maa ngi ñëw. Waaye defe naa fi mu toll nii doyal nañ sëkk. Seet sëriñ bi ak dóore yi ndeysaan. Moo tax yu ci bari ñenn ñi su fekkee wax ju njëkk ja du tax nga calmé wu, lii def ngeen ko, ñun def nañ ko, nañu respecté wante ku nekk la mu def, yooyu du tax ñu yaru. Yii moom da leen di yar de, ubbi téere yi rek. Nee naa coow li bu bare wahabi yi moom téere yi lañ ubbiwul, dañu nekk ku nekk di wax nii rek di sànni, waaye bu ñu ubbee téere yi ñu noppi. Ala kulli xaal bu may ubbi téere yi rek ñuy noppi. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Aca ñu continuer. Mu ne ma jàpp ko di ko dóor ci doq gi ba ñi teewoon teg ne waa ji day faatu. Mu ne fa fii asnaayi darbi qaalat ana uhibbuhu fa qultu laha huwa laa yuhibbuka. Ibnu Taymiya mu ne dama koy jàpp di ko dóor ba li ko jàpp nekk ci biiram naan ma dama koo bëgg, ma naan ko kii bëggu la. Ibnu Taymiya di wax ak rab bi nga xam ne moo jàpp waa ji, ma naan ko kii bëggu la. Mu continuer nettali bu gudd la, buñ ko toppee mën na yóbbu suñu temps. Bi mu demee ba nga xam ne mi ngi jeexal, mu ne fa qaada al masruu yaltafitu yaminan wa shimalan. Mu ne ki rab bi jàppoon mujj gi bi ko mbir yi bàyyee muy gestu ndeyjoor ak càmmoñ. Wa qaala maa jaa bi ila xadrati cheikhi, mu naan waa lan moo ma indi fii ci kanamu sëriñ bi. Qaalu lahu wa hada darbu kulluhu, ñu wax ko li xew, li tax ñu indi ko fi ak dóor yiñ ko dóor yépp. Fa qaala wa ala ay cheyin yadribuni cheikhu walam uznib walam yashur bi annahu waqaa bihi darbun albatta. Mu leen lu tax sëñ bi di ma dóor te defuma dara? Ñu ne ko dañ la indi woon ci sëriñ bi pour mu lay faj. Mu ne dañ la indi woon ci kanamu sëriñ bi ndax li la jàppoon, mais sëñ bi dafa la doon dóor. Mu leen lu tax sëñ bi di ma dóor te defuma dara? Mu ne dóor yi ko sëñ bi di dóor li muy métti métti yëgu ko, li muy métti métti yëgu ko. Yi ngeen gis xaw ma waa ji nekkoon parcelle, xaw ma nu mu tuddati, kooku di jàpp rab yi doon faj noonu ne day faji rab, nit ñi di daanu di tëb noonu, ay ponkal di ko jàpp noonu. Ibnu Taymiya ndeysaan façon boobu moom it la daan faje. Ay bu ko Alaaji Malik doon fajee rab wala Sëriñ Tuuba ba wahabi yi jàpp ko, dootu ko nettaleeti. Wala sax yooyu na am jamono ji rek benn xalif généraux, benn xalif généraux bu ñu wane woon rek te wahabi yi xam nga ñoom seen biir am na ñenaale ñenn ñi centre yu ñor ne mooy ruqya sunna. Da nga ci gis koo xam ne nii ñu ngi koy traité loo 2 ans, mi ngi baagante, bu demee ñu léemu ci nopp yi mu ceddi ceddi daanu dem këram, la ko jàppoon continuer di ko jàpp. Te kat du honnête wax ko ne ko mënuma laa faj de, mais day continuer ñu naan ko ñëwal rendez-vous, muy ñëw rendez-vous di fay, ñuy lekk xaalisam. Mën nañ ko traité loo 2 ans di nodd ci nopp yeeg lépp ñu koy def, te kooka du wér, te ñu lekk xaalisam.
Am na wahabi yoo xam ne fii ci Ndakaaru fit boobu àgg nañ fa léegi. Te nee nañ mooy fajum sunna gi kat, faj moomu noonu le. Sunna kan? Ibnu Taymiya. Mais du sunna yenent bi. Yenent bi daawul faj rab di jàng ay mbir ci ay nopp ak kooku di cat di cat yi daanu. Saxaaba yi tamit daawuñ ko def. Boobu fan la bàyyee ko? Pajum sunna googu fu mu bawoo? Akay Cheikh Islam Ibnu Taymiya. Te Cheikh Islam Ibnu Taymiya sax moom afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun rek lañ jot ca lam doon jàng. Waaye gars yi léeg-léeg ñu tegale aay yu bari yoo xam ne di ko jàng xamoo fu nu ko jëlee. Waaye boobu daal dagan na ndax du tasawuf a koy def. Tasawuf daal moom dañuy bind saafara di joxe, boobu moom dafa xaraam. Waaye daal di wax ay aaya nit ki di tëb di daanu di jigéen ay góor ñëw di ko jàpp di ko bës, boobu moom dagan na inda baadil wahabi. Ndeysaan. Aw inda baadihim. Ma ñu jàll ba tey rek ci Zaadul Maad. Ma ubbiwaat beneen page xool lan la fa kilifa gi indi ci wàllu xam-xam yi. Fii dafay saxal bind aaya alxuraan pour naan ko ni mu daganee Ibnu Taymiya. Wahabi yi bind aaya di ko naan, dagan na. Moom daal mën nga ñëw nii jël ndox jàng ci dara jox ko nit ki wala nga jëfandikoo ko. Waaye bind, wahabi yi daf ko xaraamal, bind saafara. Waaw, ñoom ñi ko war a xaraamal lan la seen sëriñ bi Ibnul Qayyim wax, ñu déglu ko. Mi ngi tuddee fii kitaabatul ayaati thumma shurbuha, bind ay aaya après nga naan ko. Mu ne wa raa jamaatun min as-salafi an tuktaba lahu al ayatu min alqurani thumma yashrabuha. Mu ne ki bët jàpp, maanaam ki nga xam ne nii dañ ko xool ci bët, maanaam dañ ko xool ba bët jàpp ko, mooy li ñu tuddee cat ci nun, cat bët ak làmmiñ yépp la làmboo, cat. Dafay nettali ku bët jàpp yu bari yuñ koy defal ba yegg si ci ne mbooloo ci salafu saalih gis nañ ne mën nañ ko bindal ay aaya ci alxuraan mu naan ko. Mu ne qaala Mujahid laa ba'sa an yuktaba alqur'aana wa yaxsilahu wa yasqiyahu almarida. Mu ne Mujahid nee na aayul ñu bind alquraanul karim ki bët jàpp sangoo ko, ñu jox ko mu naan ca. Mu ne wa mithluhu an Abi Qalaaba. Ibnul Qayyim nee na lu mel ne loolu ñu jëlee ci Mujahid, jëlee nañ ko ci Abi Qilaaba. Wa yuzkaru an Ibni Abbasin annahu amara an yuktaba limra'atin ta'assara alayha wilaaduha atharun min alqur'ani thumma yughsalu wa tusqa. Mu ne nettali nañ jëlee ci Abdullah Ibn Abbas, mu daan digle ñu bind as lëf ci alquraanul karim jox ko jigéen ji nga xam ne nii dafa toll ci mat, am doom jafe ko, ñu bindal ko dara ci alxuraan jox ko mu naan ko. Mu ne Abdullah Ibn Abbas daan na digle lu mel noonu. Ibnul Qayyim ay nettali de. Waaw, léegi bind alxuraan bidaa la, bind alxuraan dafa xaraam. Ibnul Qayyim nettali na dagan na, indi ay layam ñi ko daganal. Kan la tudd? Mujahid. Kan la tudd? Abi Qilaaba. Kan la tudd? Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas mu ne daan na digle ñu bind as lëf ci alquran jox ko jigéen ji toll ci mat ngir mu naan ko. Te dinañ ci dikk ci kanam ñoom it lan la ci seen sëriñ bi jàngale, al Qutbu Ibnu Taymiya. Waaw, Qutbul Akbar Ibnu Taymiya. Mu ne wa qaala Ayubu ra'aytu Aba Qilaaba kataba kitaaban min alqur'ani thumma ghasalahu bi ma'in wa saqaahu rajulan kaana bihi waja'un. Mu ne Ayuba nee na gis naa Aba Qilaaba mu bind aslëf ci alquraanul karim, daal di ko raxas nàndal ko koo xam ne dafa am métit bu ko daloon. Wahabiye jamono ji ne bind alquran dafa xaraam, rawatina fii yu Sénégal. Tey boo gisoon kenn ci ñiy tuddee boroom xam-xamu sunna yi, nee nañ boo ko gisoon rek tey wala nga fekk ko këram muy bind saafara. Am na xale yi wahabiye yoo xam ne bés bu ñuy yemoon ci benn cheikh ci seen seex yi muy bind saafara, keroog lañ koy bàyyi. Ndax lan? Ci kaw minbar yi daf leen a gëmloo dafa xaraam. Mooy li ma leen waxoon ne xam naa ko ne mi ngi Ndakaaru gii. Waaw, damay waxtaan mais dugguma ci ay révélation.
Révélation moom balaa ma ci dugg rek day fekk may attaqué kenn koo xam ne amatul lu ma koy may. Ci laay dugg ci yenn révélation yi. Moo tax damay xam yu bari rek noppi toog. Nettali woon naa leen ko. Waaw, benn seex bu mag ci seex yi fii Ndakaar, àjjuma day jot am taalibeem bi bindal ko saafara mu dem sangoo ba sikkim bi tooy. Mu taxaw ci kaw minbar bi di xutba, taalibe baa ngi ci biir jàkka ji de, di xaraamal sangoo saafara. Taalibe bi xool ko, xool affaire yi daal, moom comprendre tu ko daal. Loolu de moo ko génnee ci cheikh ba. Te yu mel nii moo ko indi. Gis nga li gën a bon mooy ak yaradiku, te mooy dal léeg-léeg yenn gone wahabi yi. Dañuy jàng tuut dëkkee weddi, te yu mel nii day dem ba feeñ ñu am kersa, duñ xam nu ñu def. Soo gisee ñenn ñi dem ba doon mag ci mbir yi, tàmbali seen mbir yu bari ñu bàyyi ko, wala seen gëstu yaatu, ñu tàmbalee delluwaat ginnaaw ya ñu doon araamal yu bari ñu tàmbali di ko daganal, mooy dafa am fu seen gëstu yemoon, léegi weesu na ko, gis nañ leneen. La ñu doon sikkalee ñële ñu doon sikkal, tey gis nañ ni loolu moo fees ñoom ca fa ñu aju, ñu mujj rek ki la dellu ginnaaw. Ñenn ñi mënatuñoo wax, dañuy noppi jàpp seen jàmbur, te looloo ci gën a bari léeg-léeg. Ñenn ñi nga gis leen ñuy jëfandiku yoo xam ne après xale yi dañ leen di attaqué, naan waaw pourquoi cheikh bi jëf lu mel nii, nangam ak nangam, coow li bari ne kur, ndax moom niveau mi ngi toll cheikh bi démbu, waaye tey cheikh bi nekkatul démb, mi ngi ci tey. Te mooy yu mel nii rek. Tey boo defee déglu, boo laajee benn wahabiya bu liirul Zaadul Maad, bind saafara sangoo ko, mu ne la dafa xaraam. Dafa xaraam ndax lan? Yonent bi jàngalewu ko, saxaaba yi jàngalewuñu ko, kullu bid'atin dalaala. Tem mu accusé sax tasawuf ne waa tasawuf ñoom ñooy def lu mel noonu, ñooy bind ay saafara di ko jox nit ñi. Lii mbokk yi ak ñu koo xaraamal ci ñu bari. Da nga gis ku feebar, traitement bu ne mu def ko, docteur bu ne mu def ko, mu dem fa. Am ab taalibi boo xam ne ku jàng alquran la, ku sell la, ku xam lu xaraam ak lu dagan la, mën a am aaya alquran yu mu ko bindal, donte aaya shifa yi ci alquran la, jox ko ko mu naan ca sango ca, Yàlla saafara ko. Munu koo def ndax lan? Dañ ko gëmloo ne loolu dafa xaraam. Ku ko ko gëmloo fu mu ko teg? Ci ne yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosuñ ko def. Abdullah Ibn Abbas ci ñu mbokk, Ibnul Qayyim may nettali de, Mujaahid ca salafu saalih yi la bokk. Lii mu daan, lii mu daganal fu mu ko teg? Abi Qilaaba lii mu daganal fu mu ko teg? Mooy li ma waxoon, ki ma gën a yërëm, ki ma gën a yërëm mooy ki jël noppam bi ubbi ko rek jox ko wahabi yi kese yem fa, kooku laa gën a yërëm. Waaye ki Yàlla nam ma dimbale mooy kiy sàcc léeg-léeg as tuut di déglu, waaw, yu mel nii, di déglu yu mel nii. Kooku moom Yàlla mën na ko dimbale. Te bii rek bokk na ci point yi nga xam ne nii leerul ci bopp ñu baree baree bare ñu adhéré ci mouvement wahabi yi. Mooy bind saafara naan ko sangoo ko, xaraamal nañ ko, takk ko sax dafa dagan di takk. Ah waaw, takk. Te daganam kat Ibnul Qayyim ba tey moo koy nettali de. Tey téere bi yàgg naa ci di liir yu bare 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 bare. Téere bi am naa ko bu yàgg-yàgg. Am na ci partie boo xam ne nii daganu bind ay aaye alxuraan ak yu ni mel yooyu noonu de di ko mocc. Xolal fii nii Ibnul Qayyim, njëriñu Faatixa la nekkoon di ci wax. Mu ne man fa kuntu ataalaju biha. Lii lu may dugal fii la rek. Maa ngi doon wax ne bind téere alxuraan takk ko dagan na. Werante bi ci saxaaba yi la doore. Ma leeral loolu tuuti rek jàll indi li Ibnu Qayyim wax fii nii balaa mu koo fàtte. Bind alxuraan sangoo ko moom di indi, wax naa li ci Ibnu Taymiyya, li ci Ibnul Qayyim wax ak fi mu ko jëlee. Léegi après wahabi bi ne la xaraam na, moom mu wax fan la ko teg. Moo tax ba tey ma delluwaat ci tiituru xalaqaat yi rek. Sunna wala bidaa ci sharia ak ci wahabisme. Bind saafara sangoo ko wahabiya muasira xaraam, daganul di bind di sangoo, ndax Yonent bi mosul bind saafara di ko sangoo. Ku mosta bind nu muy bindee di sangoo? Nu muy bindee di sangoo? Yonent bi jiit fett na ko, mu jàng aslëf ci alxuraan def ci xorom sangoo ko, wala raay ko fa nga xam ne nii moom la ko jiit bi fekk fett.
Daal di rëbb jiit bi ne jiit bàyyiwul sax ab yenent. Waaw, jiit fett na ko, mu jàng alxuraan, jël xorom. Ci la daganee ba ci bind alxuraan boole koog lu laab, fekk mi ngi laab. Fa la mbir yi nekk. Boo ko booleeg sobe nag moom da ngay génn ci lislaam far. Boo ko bindee sobe da ngay génn ci lislaam far. Mais fekk mi ngi laab dagan na. Luy lay bi, yenent bi mënoon na jàng rek ci ndox mi alxuraan bañ a jël xorom, waaye dafa jàng alxuraan boole ceeg xorom. Xorom lan la? Lu laab la. Am na secret bu ci Yàlla def. Moo tax mu jël xorom jàng aslëf ci alxuraan, daal di ko booleeg xorom sa, daal di ko raay fa nga xam ne la ko jiit ji fet. Loolu layal na sangoo saafara. Waaye yenn yi dañ ko diisal ci nopp ñenn ñi ba mu traumatiser leen. Boo ko tuddee sax yow da ngay sikk yow. Soo ñëwee rek ne sangoo saafara dagan na, romb dem. Wahabiya bu yem ci loolu noonu le dan la ci yàq lu mel ne xeme. Déggal xuraafaat yi muy wax, sangoo saafara yooyu xaraam, bidaa la, sirk, bokkaale Yàlla sunu borom. Mbokk yi, nañu wéetal Yàlla, bañ a bàyyi bokkaale. Sangoo saafara ci wahabi muasira bi bokkaale, takk téere alquran bokka. Te yaay Aïcha moo ne takk alquran du yenent bi li mu wax ne man alaqa tamiman faqad ashraka, ku takk tamim bokkaale nga. Aïcha mu ne tamim alquran bokk ci. Yaay Aïcha mu ne tamim alquran bokk ci. Waaw, léegi boo ne ku takk téere bokkaale nga, kii moom alquran la takk. Yaay Aïcha ne ko loolu noonu le du tamim. Léegi yow kan nga weddi? Yaay Aïcha ngay weddi. Foo koy teg? Am na keneen ku ne, keneen koo ne ci saaba yaay Aïcha nee na wat ko. Waaw, ki ñu jox yenent bi bi mu amee 6 ans ba yenent bi génn àdduna mi ngi nekk yenent bi. Cheikh Al Hadj Malick ci xilaatu zahab mu tuddee ko faqiha. Yaay Aïcha faqihatun adda wardin qad rawat xabaran min baadi alfay xadisin wa hiya lam taxim. Waaw, mu ne faqiha la, 2000 et quelques xadis la solo jëlee ko ci yenent bi. 2000 et quelques xadis la solo mokkalee ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii kan moo ko gën a xam njàngalem yenent bi? Tamima bi nga xam ne moom la yenent bi di wax, mu ne alxuraan bokk ci. Ay wëñ yuñ daan jël ñaw ko, wala ay sagar ñu jël ko ñaw ci wëñ yu mel noonu, jël ko takkalaate ko ne day musale ci bët, loolu la yenent bi ne bokkaale la, waaye mu ne alxuraan bokk ci. Léegi wahaabi yi ñëw rek ne la boo ne takk téere dagan na, mu ne la man alaqa tamiman, te xamul luy tamim. Waaw, wax ko ka takk ay xor, man alaqa tamiman valable na foofu. Ka takk ay béjjën, man alaqa tamiman bokkaale na, xaraamal na, valable na foofu. Waa kay, yooyu noonu le dugal ko foofu. Mais alquranul karim dugal foofu de. Ba ci imam Ahmad mi nga xam ne wahabi yi nangoo aju ci ngir nga xam ne Màkka moom lañ ne moom ngiram lañ aju ci moom. Imam Ahmad ibnu Hanbal daan na yolomal ñu bind alquran takk ko. Ba tey ñu continuer, ña nga ca de. Ñu continuer, waaw, ñu continuer. Teemaa yem foofu waaye ba beneen jataay bi ma indi yeneen yi des. Naa yem foofu, beneen jataay bi naa leen, maa leen dig yeneen yi topp ci lasraar yi. Ma ñëw ci Nawawi li mu wax ci bidaa. Waaye ma jeexalee bii rek. Ibnul Qayyim fii lay nettali page 103, mooy jàng gi nga xam ne mën nga ko jàng Fatiha ci ndoxu Zamzam. Te moom bi mu nekkee Màkka nee na feebar daloon ko, moom la jëfandikoo. Dafa wax fii ne: walaqad marra bi waqtun bi Makkata saqimtu fiihi wa faqadtu tabiba wa dawaa fa kuntu atacaalaju biha, axudu sharbatan min maai damdam wa aqra'uha calayha miraaran summa ashrabuhu fa wajadtu bi dalika albura attaam summa sirtu actamidu dalika cinda kathirin min al awjaaci fa antaficu biha gaayat al intifaaci. Nee na léeg-léeg ndoxu Zamzam laa daan jël. Bi ma nekkee Màkka, mu ne dama fa feebar feebar bu métti, moom Ibnul Qayyim.
Nee na awma docteur bu ma mën a faj. Nee na ma dem jël ndoxu zam-zam, jël faatixa di ko ci jàng ay yoon. Faatixa la jël nii di ko jàng ci ndoxu zam-zam bi ay yoon. Mu ne après ma naan ko. Mu ne bi ma ko naanee ma jëlee ci ak wér gu mat sëkk sëkk. Mu ne ginnaaw bi nag bàyyeetuma lu mel noonu, lu ma dara ci luy métti rek, xeetu métit yu baree baree bari, neen loolu laa koy fajee, jël ndoxu zam-zam jàng ci faatixa ay yoon naan ko. Gis nga buntu Yàlla yi ni mu yaatoo, wahabi yi xatal ko. Nan lay xatalee buntu Yàlla yu yaatu yi? Mooy baatu yenent bi mosu koo def ak saxaaba yi. Léegi Ibnul Qayyim moom lii mu def nii, ndax yenent bi moo wax ne bu leen dara dee métti jël leen ndoxu zam-zam ngeen jàng ci faatixa? Déedéet. Waaye dafa xam ne ndoxu zam-zam yenent bi wax na ci lim ci wax ne day faj, faatixa yi day faj, mu boole ñaar yuy faj, donte du yenent bee jàngale ñaar yooyu nañu ko booleeg saxaaba yi. Waaye nee na feebar naa daal, awma docteur bu ma faj, ma jël ndoxu zam-zam jàng ci faatixa ay yoon. Yemul ci be, mais ay yoon ay yoon yu bari la jàng faatixa ci ndoxu zam-zam. Léegi lii mu jëf nii fan la tege? Lu dul ne rek dagan na. Waaye wahabi yi buntu Yàlla yu yaatu yi, xéewalam yu yaatu yi lay jël xatal ko, xatala xatal ba kañ? Ñu taxawani foofu. Beneen yoon nag, beneen yoon danañ indi yu xaw a doy waar nag, yu xaw a doy waar. Partie 9 bi ngeen xaar ko ci ñamali gi incha allah. Ah waaw, moom jigéen ju te am doom ak joo xam ne nii dafa toll ci matoog yi ñu ko doon bindal, yi ñu koy bindal. Ku daan bori, ku daan bori, lan la Ibnu Taymiya di bind ci jëbi pour bori bi arrêté? Ibnul Qayyim lan la nettali ci koo xam ne nii dañ koy bindal, loo xam ne dañ koy bindal ko siburu? Wax bii de, wax bi mu nettali fii ne moom la ñuy bindal ko siburu. Ay, bu ko waa tasawuf nettali woon. Bismillah, ma boobu moom dama leen ci mosal. Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim nee na ku siburu da ngay jël ñett fooy yu nooy. Lu leen Seexul Asraar bii de, Ibnul Qayyim da ngay jël fooy bu nooy comme pep balan yi, pep balan, mu ne moom ngay jël, nga jël ko, nga jël ci ñett. Ñu ngi déglu de, mi ngi joxe faida, faidatun, lii njëriñ la. An Ibnul Qayyim, mi ngi bàyyeekoo ci Cheikh Ibnul Qayyim. Mu ne da ngay jël yuktabu ala thalathi waraqatin litaafin. Cheikhul Asraar bi Ibnul Qayyim ne da ngay jël ñett fooy yu nooy nga bind ci lii: bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi xallat. Ah, yéeme na lii. Li moom ci ban xadis la rot, ban aaya la rot? Bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi xallat. Ibnul Qayyim a fa jaar, moo joxe kayfiya bii. Nee na boo ko bindee ba noppi, wa yaxudu kulla yawmin waraqatan wa yajcaluha fi fammihi wa yabtaliuha bi maayin. Mu ne da nga koy naan comme comprimé. Mu ne da nga koy jël, boo yoree fooy bu sew nga bind ko ci nii: bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi xallat. Mu ne moom ngay jël, nga lem ko ba mu sew, nga def ko sa gémmiñ rek. Mu ne jël ndox wan na ko. Trois feuilles lay doon, chaque jour rek nga jël benn. Waaw, moom médicament, ay médicament la defar fii moom toog Ibnul Qayyim, ay médicament yoo xam ne nii ay feuilles yu nooy rek ngay jël, bind ci bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi xallat. Chaque jour nga jël benn feuille wan wasalaam. Nee na yow mi siburu moom fa la la siburu di bàyyee. Ah, njëriñ la lu am solo de, nañ ko fonk, cheikh bi nga ko joxe de. Léegi après lii nga dem ne bismillahi farrat marat xalat, nga dem yóbbul ko benn wahabi ne ko ah lii moom, mu ne la ah daganul de. Bu xamul ne Ibnul Qayyim a ko jàngale, danaan la lii dafa xaraam, lii lan la, baat yu kenn xamul nii. Waaye bu xamee ne Ibnul Qayyim a ko jàngale, daan waaw, ku am na ku ne am na lu ñuy jël ci yow ak lu ñuy bàyyi. Loolu moom xëy na Cheikh bi daf ko wax ci baabu tajriba, comme ñoom Xuseymin niñ koy waxee. Xëy na cheikh bi daf ko wax ci baabu tajriba, waaye lii moom yenent bi jàngale ko saxaaba yi, fa lay yem kat. Te naa leen dikkal, baax na rek. Xuseymin, Cheikh Xuseymin, ci lum ne moom ci mbiru aay yi ñuy bind ci kaw yaram yi, am na ci loo xam ne moo ko testé moom Xuseymin ba mu wér, ne 2 semaines nga koy utiliser, ñeneen mu wér. Danaa leen dikkal ci lan la, benn feebar buy dal ci kaw der la nii, am benn ay alxuraan booy jële bind ko ci kaw yaram bi. Waaw, Ibnul Qayyim a ko jàngale, Cheikh Xuseymin ne maa ko testé man ba mu wér cëng. Loolu dinaa leen ci dikkal insha Allah. Ku xamul xamul. Lu ñaan gaa yi dañuy toog ci kaw nag di jëw der, loolooy del wahabiya, day toog ci kaw nag di jëw der, toog ci kaw nag di jëw der mooy dal ab wahabi. Yëguñu sax li xew, yëguñu li xew. Li ñuy sikkalee waa tasawuf yépp yépp moo nekk ci seen tarixa yépp nag. Xoolal lii rek, bisimillahi farrat marrat xallat. Te am na beneen bu mel nii bu Ibnul Qayyim nettali jëlee ko ci kenn. Ay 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 waay ay waay ay waay, bu ko Ahmad Loo fekkoon ci Jawaahirul Maani wala mu fekk ko ci Masaalikul Jinaan bu Sëriñ Tuubaa wala ca paas yu njëkk yi ci taqdis la koy dugal. Waaye yabaateeg Ahmad Loo ñu mel ne ñoom, yabaateeg Ahmad Loo ku mel ni moom, yabaateeg Ahmad Loo ku mel ni moom mooy tax yii Ibnul Qayyim nettali, lasraar yi nu joxe, Ibnul Qayyim lasraar yi mu joxe, yii mu doon jëfandikoo, duñ ko ŋaang, duñ ci bind di ko dénoncer. Yabaate nag jàpp leen ba sëriñu tasawuf bu leen neex ñu jël ko dem ci téeréem, dem ci mbindam, jël ca lu leen soob dénoncé ko. Caay-caay képp nag, du leneen, képp la, du leneen, waaw, du leneen. Waaye yii dana firi bopp ñu bari ba ñu comprendre li xew. Danañ ci dikkaat insha Allah, waaw, danañ ci dikkaat. Ma tëjandi foofu ba ñu dellusiwaat. Waaw, ma tëjandi foofu ba ñu dellusiwaat. Xam naa li ñu desee bareetul. Keroog nee naa leen Abu Shama al-Maqdisi la ñu jeexale woon waxam. Dafa am lu ma leen fàtte woon a wax fii. Abu Shama ci albaaxisu ala inkaaril bidaai wal xawaadis ci page 21 bi, xam nga dafa wax ne wa min axsani mabtudia fi zamanina min hada al qabili ma kaan yufalu bi madinati Irbil. Bi muy wax bidaa ne bokk na ci li gën a rafet ci li ñu sos ci jamono jii nii la ñuy def ca madinatu Irbil muy gàmm. Am na fu ma yër, li ma leen fàtte woon a wax keroog mooy am na fu ma yër kuy dàq gàmm ci wahabi yi. Xam nga nu mu def? Wa min ahsani mabtudia, dafa dindi ahsani def wa min mabtudia, wa min la def. Xam nga ñemewu la dindi ahsani gi, mu def ay tomb foofu noonu li maanaam di wax boroom xam-xam yi nga xam ni ñooy ñaawlu bidaa ak gàmm. Léegi mu jël wa min ahsani mabtudia, mu dindi ahsani. Dama ko yër reetaana reetaana reetaan. Xam nga léegi su ma yemuloon, su ma gisuloon Abu Shama waxam ji ba mu complet, ma ñëw rek man di topp boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy dàq gàmm la ñuy wax, mu tuddal ma Abu Shama ponkal mii sëriñu Imaamu Nawawi bi, fóore ju mag ji. Man xaw ma waxam jooju fan laa koy fekk ak yu ni mel, wala mën na ma sitel sax ne albaa'isu ala inkaaril bidaai wal xawaadis, aw ma téere bi. Mais su boobaa dama naan ah waaw, loolu doy na waar, Abu Shama naka la mën a dàqee lu mel nii? Te xoolal wax ji dafa am lu ko dane bokk na ci li gën a rafet ci li ñu sos ci jamono jii mooy la ñuy def ca madinatu Irbil, mooy gàmmu. Wax wax wax, mu jël mu dindi la gën a rafet, wax na rek bokk na ci li ñu sos ci jamono jii la ñuy def ca madinatu Irbil. Lii mooy liggéeyu wahabi yi. Moo tax citeloon naa leen benn téere jamono yële, na ngeen fexe uti ko. Mooy wahabi yi ni ñuy foyee téere boroom xam-xam yi, niñ koy foyee, niñ koy foyee. Moo tax léegi bul doyloo rek nekk ci maktaba Shamila wala nga dugg ci Google wala ci yenn site internet yi Ñu lay proposer yenn textes yi nga jël ko rek, déedéet, fexe la uti téere bi, téere buñ móol ba, fexe ko uti, fexe ko uti. Ndax dugg nañ ci yenn téere yi ci internet bi, am yuñ ci cuqati yoo xam ne ni yow soo ñëwee yem ci yooyu da ngay jàpp ne téere bi mat na, fekk téere ba am na luñ ci dindi loo xam ne nii bëgguñu loolu fes, ñoom wahabi yi dindi nañ ko. Lu mat a bàyyi xel ba ci maktaba Shamila. Maktaba Shamila, ñiy jàng yor ordinateur di gëstu xam nañ maktaba Shamila. Isdaar saani bi dafa am téere yu bari yu leen rëcc. Xam nga maktaba Shamila ñoom wahabi yi ñoo ko defar. Loolu il faut ngeen bàyyi ko xel. Dafa am téere yu bari yu leen rëccoon ñu dugal ko ci, mais isdaar saalis bi mu ñëwee téere yu baree bari dañ ko ci cuqati, ndax yooyu noonu léegi gis nañ ne da leen rëccoon ñu dugal ko ci, ndax ay téere waa tasawuf la. Donte mënuñoo daw téere tasawuf yi, ndax buñ ko dawee isdaar bi dara du ci ne, maktab bi dara dootu ci nekkati. Waaye am na yenn téere yoo xam ne nii moom téere yooyu arrangé wu leen A ba Z, te rëccoon na leen ñu dugal ko ci biir isdaar saani bi, maanaam deuxième version bi, troisième version bi bi muy ñëw dañoo dindi yooyu noonu leen. Ma dañu xam maktaba Shamila da ngay dajale seen isdaar yëpp, maanaam version yëpp da nga koy dajale nga téye ko. Am na yenn yooyu soxla yoo xam ne boo installé ma version 3 bi, am na téere yoo xam ne doo ko fekk. Ba ci tafsir yi, ba ci tafsir yi am na tafsir yoo xam ne nii boo duggee ci troisième version bi doo ko ci fekk, yaa ngi koy fekk ci version 2 bi. Te xanaa version 2 bi lépp lu mu indi waroon na ñëw ci version 3 bi, mais lu tax ñu dindi ko ca? Mooy dañ ci ay téere yi borom yi xam-xamu tasawuf yoo xam ne nii seeni téere arrangé wu leen pour ñu dugal ko fa. Waaye am na ci ñu bari ñoo xam ne nag mënuñoo daw seeni téere, ndax li ma wax léegi rek ci ginnaaw, boo dindee ci biir maktaba Shamila téere yi nga xam ne moom la waa tasawuf taalif, moom maktaba dara dootu fa desati. Waaw, mufassiruuna yu mag yi tafsir, ñi ëpp lu ñu tafsir ay mutasawif lañ, ñi ëpp lu ñu tafsir. Ñi ci dul mutasawif lashari lañu, aqidatu imam Abil Hasan al Ashari lañu yor. Ci boroom xam-xamu tafsir yi lashari yi ñoom ñoo ci fees. Ci boroom xam-xamu xadiis yi lashari yi ñoo ci fees. Noonu nga koy toppee, noonu nga ci koy toppee, noonu nga koy toppee. Matière boo jël ñii waa tasawuf lañ wala ñu bokk ci aqidatu lashari, ñi ci ëpp kon ñi ci gën a bari. Loolu moo tax léeg-léeg yu bari dañ koy xasaf ndax arrangé wu leen dindi ko, te waxu Abu Shama ji bokk na ci yooyu noonu le. Boo demee ci fi muy dàqee gàmm, benn wahabi bu doon bind dafa jël axsani gi dindi ko, def fa ay tomb. Waaw, def fa ay tomb. Mu ngoog, mi ngi mel ne vidéo baa ngi gudd, dañuy jàng rek texte bi, beneen yoon bu ñëwee rek ñu firi ko. Nawawi dafa wax bi muy saru xadiisu Jaabir ibn Abdullah radiallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu daan xutba naan: wa sharrul umuuri muhdasatuha wa kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Mu ne qaala wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam wa kullu bidaatin dalaala wala wa kulla bidaatin dalaala, ñaari maase mën na ñëw salon fan ngay utiliser wax ji. Wane wa sharral umuuri muhdasatuha kulla bidaatin wala wa kulla muhdasatin bidaa. Boo ñëwee rek di tàmbali nettali kullu muhdasatin wala kullu bidaatin dalaala ngay tàmbale. Mu ne hada aamun maxsuusun wal muraadu xaalibul bidaai. Qaala ahlu lugati hiya kullu cheyin umila ala gayri misaalin saabiqin. Qaala al ulamaau al bidaatu xamsatu aqsaamin: waajibatun wa mandubatun wa muharramatun wa makruhatun wa mubaahatun. Nawawi ne waqad awdaxtu, mu topp ko ba ci kanam mu ne waqad awdaxtu almasalata bi adillatiha almabsuutati fi tahdibi al asmaai wal lugaat. Fa ida urifa ma dakartuhu ulima anna alxadiisa min al aami almaxsuusi wa kada ma asbahahu min al ahadisi alwaaridati wa yuayidu ma qulnaahu qawla Umar ibn alxataab radiallahu anhu fi tarawix nicmati albidaatu wala yamnau min kawni alxadiisi aaman maxsuusan qawluhu kullu bidaatin muakkadan bi kulli bal yadxuluhu taxsiisu maa dalik ka qawlihi taala tudammiru kulla shay. Muy wax yu am solo. Incha allah jataay bi ñëw danañ ko firi bu soobee Yàlla. Ñamale gi dafa jël temps bi yëpp, waaye ñamale gi am na solo, ñam la.
Incha Allah danañ ko wéyalaat ñamale ji bii di ñëw, indiwaat leen yeneen i kayfiya yu bàyyeekoo ci xutbu Ibnu Taymiya ak taalibim ba Ibnul Qayyim, incha Allah. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon. Ba beneen jotaay, wasalaam.